Kii li mu wax dëgg la. Si liggéey bi laa jaar. Mbëri doon gémboo caare, amul ku ñëw ci stade ba, amul benn mbër moo fa ñëwoon. Te mbër ba mu ñëwee daa bàkku bàkkoom dem toogi ne leen stade ba jigew ma sax.
Muy bëgg a xeex ak Mama.
jigew ma Bi bëgg a xeex moom.
Waaw.
Ma xam ne ki day xeex, man ma daw.
Ñu jëli ko.
Man maa daw.
Ñu jëli ko, indi ko.
Man maa daw jëm ci histoire ba. Pour bañ gars yi gaañ ko quoi, pour ma déplacé Kooku loolu ko fa indi woon.
Ñu jëli ko indi ko. Kooku loolu ko indi.
Yaa ngi dëgg, te li mu wax dëgg la.
Ñu toog tuuti.
Man daaw ma bëgg sax muy jaar si yooyu.
Ak kay non mais sooy Yow laa wax Yaa ngi may déglu.
Mais li mu wax dëgg la. Damay dëgg, waaw. Waaw.
Kooka la ko indi woon.
Waaw.
Boppam la doon lijjanti.
Dëgg la.
Waaw.
Ba muy lijjanti boppam, mu tase fa ak mama bi yoroon Lac de Guiers. Te génn ci àdduna ca accident ba ca yoonu Waalo. Mama moomu nga daan xam mu daan jot, ñoo daan bokk benn groupe. Man, mama, Pape Diagne Seras. Ñun ñoo daan toog ak Aziz Ndéla ak Sidi Diop. Ñun ñoo bokkoon benn groupe bu daan toog ak Gaston Mbengue. Kii yor Lac de Guiers, ñii yore Balla Gaye, man ma ànd ak Njoon. Waaw, ngoon gu nekk fa nan daan daje ci place Aziz Ndéla. Mais lii ma la wax, loolu moom moo am, ndaxte ba nu demee moom la ko indi woon ca Mbuur ba mu bëgg faa xeex ak mama. Ba nu ñëwee doonoo toog en moins de 15 jours mu jot avance. Modou Lo ko fa indi woon. Modou Lo ko fa indi woon. Mu ñëw, nu jox ko avance Modou Lo, mu xëy di dem entraînement, jaar sama kër fëgg ma. Ma ne ko waaw, na nga def Issa? Mu ne ma maa ngi fi. Ma ne ko ça va. Mu ne nu nuyoo daal di jàmm sante. Waaw, nuyoo. Mu ne père kii man ma ne ko nga dem Mbuur bëgg a xeex ak mama te Caaroy nekk ci combat, loolu mooy lan? Yoo xam nga soo fa jotee ak mama, waaw, waa lay jóg. Ñun tamit nu mu mën demee duñ la seetaan ñu lay rey. Doon ciy bokk. Su ko defee combat doon yàqu fay. Mu ne non, man sax li ma yóbbu woon mooy sama diggante ak Modou Lo. Waaw, jox na ma avance. Ma ne ko Modou Lo, mu ne waaw. Ma ne ko Modou Lo jël nga avance am? Mu ne waaw. Ma ne ko daf lay feeñal, Issa.
C'est ça.
Daf lay feeñal.
C'est ça.
Mu wax ma Waaw, yow tamit damaa ragal yow tamit gune mbër yow xam ne doon def taati nen sama kanam yow tamit.
Issa Pouye ngay wax ni.
Waaw tamit loolu ñooñu du ma leen di ragal yow tamit.
Waaw.
Mbay.
Ayca.
Mbay suma kay man ku ma ci ne da ngay daanu, da ngay daanu.
Dëgg la papa.
Dëgg la.
Ku ma ci taxaw ne la billahi yaa ngi dem, waaye du ma dem, da ngay daanu yow.
Dëgg la.
Dëgg la papa.
Dama ko ne dina la feeñal. Mu ne ah, ma ne ko mbër moo gis mu nekk ci ab dëkk. Mu ne ah, ma ne ko ñamuy àndal xam nañu ci moom ay faay, xanaa doon ko koy nëbbal. Muy Balla Gaye, muy Baye Mandione, muy Modou Lo, muy ku mu mën a doon, mbër moo gis rek ñamuy àndal nu jege ko. Xam nañu ci moom faay yoo xam ne suñ ko fa eggee mu daanu. Mais nag da nga ko koy nëbbal. Waaw, da nga ko koy nëbbal. Mbër moo gis rek am nga défaut boo xam ne suñ la fa jaaree daan la, mais ña nga nekkal ñoo la koy nëbbal.
Ayca, bàyyi ma jox.
Waaw.